Nga man dama leen di défendre, gëm leen, di continuer di leen défendre sans condition. Te buñ demoon élection tey mu futteeku jàppale leen. Mais nañu ànd ak ñi leen gëm. Loolu mooy dëgg. Nit boo ko bëggee dimbali da nga koy wax dëgg de. Mais conseiller bu amul reer, lu mu la wax du dëgg, parce que boppam lay lijjanti. Looluy dëgg. Nit booy wut conseil da ngay wut ko am tu koo xam am na dépense. Mu lay mën a wax xalaatam, parce que boo ko dàqee mu dem liggéey.
Jërëjëf imam.
Waaw, lii nag mënu ma ko bañ a wax. Parce que man tamit damaa am pacte bu ma signé woon ak sénégalais yi. Mooy lu metti metti may wax li ma gëm. Mën naa juum nag parce que nit laa. Waaye man lu ma wax rek seet naa ci bàmmeel. Te bari na ku may ŋàññi, boo ma fréquenté di nga xam man ban genre nit laa. Parce que réew mi seen nit seen doyu ci. Waxuma pour jëmale tamit sama bopp. Man ku ma fréquenté xam ne namuma lu bari. Sénégal rek a ma ñor, barke Cheikhou Tidiane. Yaa ngi dégg? Nañ ànd ci ngor, ànd ci dëgg, tey waxante dëgg. Pastef bu bëggee téye pouvoir, ah, na dooleel ay nitam. Kenn ku nekk fa nga nekk, nga nekk fa ambassadeur, man fa dara. Parce que noonu la ñuy téye pouvoir. Pouvoir da ngay am ay interlocuteur. Buñ ne Pa Ousmane moo dëkk Kaolack, du jot ñuy àgg ci Sonko wala ñu àgg ci Diomaye, nañ yem ci Pa Ousmane. Loolu mooy politique. Mais bu dee gox goxaan yi, coordonnateur yi, ku ne fa nga ne mënoo dara, nga ni da ngay dem ay élection, boo demee dañ lay dóor ba nga yaakaar ni sëlëm la, nga naan nit ñi dañ ma mere, fekk yow yaa organisé wul def li nga war a def. Les coordonnateurs, maa ngi leen di encourager. Bu fi kenn découragé, taxaw leen ngeen xeex, yéen a xeex xeex bi ba jox Diomaye réew mi ak Sonko. Taxaw leen ci biir, ngeen bokk ci biir di wax sa xalaat. Loolu mbir boo ci bokkee da ngay dugg ci biir, kenn mën la cee génne. Parce que ñii di wax ñu ci bari tey ñu ngi takki rajo, ñun bi ñuy xeex gisuñu leen woon. Yaa ngi dégg? Gisuñu leen woon, xamuñu leen woon sax. Am na jamono joo xam ni ku amul courage du tudd Ousmane Sonko ci réew mi. Ñooñu mooy coordonnateurs yi nekk ci départementaux yi. Maa ngi leen di nuyu, di leen encourager, di leen wax ni bu fi kenn découragé. Élection yaa ngi ñëw, dañuy taxaw jàppale président, jàppale Diomaye, jàppale Ousmane Sonko, waaye nag di wax suñu xalaat. Parce que mbir boo ci bokkee da ngay wax sa xalaat. Ñii di xoola, ñii di coow nii nag nga baleen réew mi moom ku mu neex mën ngaa coow, waaye am na ñoom xuuf dàqu leen, liñ xalaat la ñuy wax. Yaa ngi dégg? Bu dee coow li am Pastef du dara, loolu parti buy màgg mooy doxee noonu. Parce que Pastef am na ñu fa ne ñoo xam ne bi ñuy ñëw Pastef, li Pastef woote rek moo tax ñu ñëw. Mais bu dee ay privilège amoon nañ ko fu ne bàyyi ko fa ñëw ànd ak ñoom. Yaa ngi dégg? Ku mel ni Cheikh Omar Diagne, man li ma gëm mooy na dellusiwaat ci combat bi, soxla nañ ko mu continuer di jàppale régime bi. Bari na ñu koy attaqué laa la wax de. Cheikh Omar leen gën a bëgg réew mi, moo leen gën a xam réew mi, moo leen ëpp ngor, moo leen ëpp éthique, moo leen ëpp moral, te moo leen ëpp xam-xam. Lii mooy dëgg de. Mu des nag am na discours yoo xam ni da amalu ko njariñ, ay débat wu tarixa yooyu dafa sensible, jarut a wax. Loolu man loolu laa ci gëm te waxoon naa ko.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Kon message bi may wax rek, patriote yëpp, maa ngi leen di woowaat ñu def benn bloc, ànd tamit nag ci dëgg, bañ a ànd ci naxante ak ci parparloo, amul njariñ. Def benn bloc, def benn bouclier ci wetu Diomaye, jàppale ko. Gëm ni defuñu ko pour Diomaye, defuñu ko ngir Sonko, dañ koy def pour sauver Sénégal. Wuy yi fi ne sàcc àll réew mi, ñu jàpp leen kenn par kenn. Am na ñu jàpp, am na ñu des. Parce que Ousmane Sonko amatul lay, moo yor justice bi tey, moom moo yor justice bi. Amatul lay, lépp jox nañ la ko. Jox nañ la président de la République, nga tànn, nga joxoñ nit ñu fal ko. Jox la assemblée nationale. Bu 5 ans yi jotee, bilan lañ lay laaj, bilan moo la fiy tegaat. Bilan boobu def cee bokk ñu am justice boo xam ni bu équitable lay doon. Reddition des comptes rek, bu ko Pastef réussir, bu ko neexee du campagne.
D'accord.
Dégg nga wax bi?
Ouais.
Pastef bu réussir reddition des comptes, ñi sàcc àll réew mi nga jàpp leen à temps réel, bu la neexee doo campagne, da ngay toog teg la say tànk, sénégalais yi falaat la.
Waaw, te nit ñi jiital Yàlla, jiital ngor ak moral, c'est important. Ñu gëm nit ku ne lii sa wërsëg di nga ci jot.
Ñu ci jot, d'accord.
Dañ bàyyi yàq gor, gor kenn du ko yàq. Waaw, c'est important.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf imam. Ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax, imam Dramé. Ñu fàttali moom la ñu àndoon ci waxtaan wi. Mooy porte parole MODAP, parti bii di PASTEF. Nekk it conseiller technique su koy faral di wax, mais ci ministère de l'urbanisme.
Man Pa Ousmane, su ma sañoon.
Ah, bi nga xam ne moom la Moussa Balla Fofana jiite. Am na solo.
Mais déglu ma waxtaan rek yow rek. Am solo la, dama la koy wax pour Sénégal yi. Tur yooyu nga may wax yëpp, Imam Dramé moo ma ko dàq.
Mu ngi noonu, imam.
Parce que loolu rek mooy des ci man.
Mu ngoog, ñu complet ko. Ñu koy gërëm di ko sant bu baax, gërëm leen aussi yéen doon bàyyi xel. Ah, depuis 20 heures ak léegi ci jotaay bi nga xamante ni am nañ ko ak moom di entretien spécial, ndax gëjoon nañ ko dégg moom imam.
Di ngeen may dégg nag, dinaa dellusiwaat ci plateau yi.
Waaw, dégg na wax na ne dinay faral di ñëw ci plateau yi incha Allah. Ah, te loolu dina am solo pour ñi koy bàyyee xel fii ci réew mi, ñi koy bàyyee xel également ci biti réew. Gërëm aussi techniciens yi àndaloon, ah, Assane Ndiaye maa ngi koy gërëm bu baax, ak kii di Penda Dia ñoo nekkoon ci réalisation bi. Ah, jeudi prochain incha Allah, ah, digg penc xam naa ne manqué na leen, di ngeen ko amaat, dina ñëwaat ci beneen anam incha Allah ak ñi nga xamante ne ñoom ngeen daan faral di ko gis. Suba incha Allah ñu dajawaat ci matinal bi à partir de 9h ak équipe bi nga xamante ne moo leen cay gunge. D'ici là ñu ngi souhaite à tout le monde ah guddeeg jàmm ak tawféex, di ko sàkku ci yéen jamono bu nekk. Wa salaam.